أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru koor gu tedd gi ñu nekk, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbal ak juróom benn, incha allahu taala, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu wàcce barkeem ak suturaam ak xéewalam ci yow mi nga xamante ne si yaa ngi déglu sunu yóbbal bi. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu xéewal yépp. Ñu ngi sant ñépp nga xamante ne si dunu tàyyi mukk ci dinu encouragé ak dinu wax waaw góor ci yóbbal yi. Yàlla nañu Yàlla boole xéewal yi ci am yépp, incha allahu. Waaye ñu ngi woon ci sant Yàlla rek. Waaw, ñu ngi woon ci sant Yàlla, ñun ñëpp ñu maase di ko sant. Waaye tey répété aaya boobu nga xamante ne si mooy baasu waxtaan wi: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Bu ngeen doon jéema wàññi xéewalu Yàlla yi, du ngeen ko mësa wàññi ba ne fii la yam, déedéet. Kon cant, wax naa la ne jullit bi bu ko lu mitti dalee sax dafa war a sant. Waaw, dafa war a sant Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye wane ne kat moom mii li Yàlla def donte mitti na ci xol, waaye nungu na ko. Waaw, waaye bu amee mbégte tamit sant Yàlla. Waaw, bu amee mbégte tamit sant Yàlla. Waaye bokk na ci xeeti cant yooyu, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, am na ñoo xam ne tamit Yàlla jaarale na ci ñoom ay xéewal, jaarale na ci ñoom ay coono yoo xamantan si yow yaa ko waral, mu jóge ci ñoom jëm ci yow, nga am ca bànneex yow. Ñooña war nga leen a sant, ñooña war nga leen a sant. Kan moo jiitu ci ñooñu nag? Mooy sa ñaari wayjur. Waaw, mooy shukrul walidayni, shukrul walidayni, sant ñaari wayjur. Waaw, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, ginnaaw bam la bindee, ginnaaw bam la bindee bëgg laa ja indi àdduna, dafa laa jaarale ci ñaari wayjur. Kon nag waxoon naa la xadis boobu ne la yant bi nee na ku santul nit ñi santoo Yàlla. Waaw, kon kenn ku nekk ci ñun war naa santaat bu baax ñaari wayjuram, war naa santaat bu baax ñaari wayjuram, ndax daanaka danoo sacrifier seenu dund, rawatina sa wayjur wu jigéen dafa sacrifier sa dund ak dundam pour indi la ci àdduna. Waaw, pour indi la ci àdduna. Kon képp koo xamantan si yaa ngi dund ak say ñaari wayjur, war nga leen di sant bu baax. Sant ga nga leen di sant nag mooy ngay rafetal di jëme ci ñoom, di dox ci seeni waaw, di bàyyi seeni tere. Fii ak seeni waaw ak seeni tere mu ngi dëppoog waawi Yàlla ak tere Yàlla. Waaw, ku ci dese kenn nga fonk ko bu baax, ku ci dese kenn nga sant ko bu baax, waaye ku ci dese kenn nga wormaal ko bu baax. Waaye koo ci xamantañ si tamit dem nga ba gisatoo leen, mënees naa dabaatal. Dabaatal bi mooy lan? Dee leen ñaanal, dee leen ñaanal, dee leen saraxeel, waaye del toppatoo seeni xarit. Waaw, del toppatoo seeni xarit, ndax nit ki ni mu mën a toppatoowee ñaari waajuram ginnaaw bu nu faatoo, ginnaaw yi ma la wax muy ñaanal leen, mooy di toppatoo seen xarit yanu fonkoon. Waaw, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala day wax ne anishkur li wali walidayk ilayya al masir. Yàlla nee na ginnaaw ba nga ma jaamoo war maa sant man mii, na nga sant tamit sa ñaari wayjur. Waaw, na nga sant ca sa ñaari wayjur, ndax ci ñoom laa la jaarale. Waaw, loolu lu jara bàyyi xel la. Cant goo xamante ne si nag day nekk ci baax jëme ci ñoom, waaye ci topp leen, waaye ci rafetal jëme ci ñoom, waaye di leen bégloo ci lépp loo xam ne Yàlla bég na ca, waaye bañ di leen merloo benn yoon. Waaw, bañ di leen merloo benn yoon.
Waaye mbokk yi, ginnaaw ñaari wayjur yi, nit ñi tamit, ndax nit mooy garabam. Nit ku ne toujours yaa ngi faj ay soxlay jàmbur, waaye jàmbur a ngi faj say soxla. Waaw, ba ci sa doom ju ndaw ji nga nekkal, ba ci sa rakk ji, ba ci xale bu ndaw bi ngay xeeb sax, léeg-léeg nga yónni ko, waaw, mu daw ñëwaat, kon am na soxla bum la fajal. Léeg-léeg am lu tàbbi sa ron lal, sa loxo xëju fa, mu dugal fa loxoom bu ndaw booba, mu génneel la ko. Mbokk yi, loolu rek ak cant war na ci. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ba tàyyi ne képp ku sant Yàlla daanaka te santoo nit ñi, Yàlla du nangu cant googu. Ndax ki la defal xéewal, ki la defal lu baax te santoo ko, waxoo ko, wala fi sax dañuy faral di wax ne buy lim ay noonam na la ci boole. Waaw, kon nag Yàlla day jàpp ne ki dàq sant nit ñi mooy ki dàq sant Yàlla. Waaw, mooy ki dàq sant Yàlla. Kon nag képp ku jëf lu baax jëme ci yow, na nga ko wax ne lan, Yàlla na la Yàlla fay. Waaw, jazakallahu xayran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne képp ku la defal lu baax sax, boo ko waxee jazakumullahu xayran wala jazakallahu xayran, nee na sant nga ko cant gu mat sëkk. Waaw, kon mbokk yi, nañuy sant Yàlla saa su nekk. Mbokk yi, lépp lu ñu am ba loola ñu am ci lu nu metti, am na ku ne woon seew jot ci situation bu mel noonu. Waaw, am na ku ne woon seew ci jot ci situation bu mel noonu. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis koo xamante ne si xëy na dox na ba sonn, dox ba sonn rek mu énervé. Man de dox boobu muy dox ba sonn, am na ku ne woon seew am ñaari tànk yu muy doxe. Waaw, am na ku ne woon seew am ñaari tànk yu muy doxe. Mbokk yi, am na koo xamante ne si xëy na coono yi àdduna dab na ko ba la mu lekk, la mu reere wala la mu añee xëy na neexul wala bariwul, ba tax loola metti ko, santul Yàlla benn yoon te xalaatul ne loola mu jot di ko xeeb, am na ku ne woon seew jot ci. Waaw, wala sax loolu mu am, am na koo xamante ne si am na ko waaye munu caa jot. Waaw, xéewal gi la Yàlla may, xéewal gi ñu Yàlla may bari na lool. Kon jullit bi saa su nekk bu bëggee texe ci àddunaam, nan lay def? Nay xool ñi mu tane ci wàllu àddunaam. Waaw, nay xool ñi mu tane ci wàllu àddunaam. Bépp situation boo tollu rek, santal Yàlla te xam ne am na koo tane. Waaye boo bëggee kawe ci sa wàllu jaamu Yàlla, foo mënti tollu del xool ci ñi la gën a kawe ci wàllu jaamu Yàlla. Waaw, loo jaamu Yàlla rek xeeb ko. Waaye cant googu nag dafa am njariñ lu dul jeex. Waaw, ndax lan? Yàlla dafa garantil ki koy sant ne bu santee rek naa ko dollil. Waaw, naa ko dollil. Maanaam bu la Yàlla mayee xéewal nga sant ci Yàlla, Yàlla dolli xéewal gi. Waaye tamit Yàlla dina la musal ci mbugal. Waaw, Yàlla wax na la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee rek ma dolli leen, giñ naa ko. Waaw, wala in kafartum fa inna azabi shadid, bu ngeen suulee jëf nag na ngeen xam ne am naa fi mbugal mu tar. Loola nag li muy tekki mooy mbugal mooma képp kuy suul jëf boo amul chance doo ca mucc. Yàlla du mbugal mukk koo xamante ne si yaa ngi koy sant. Yàlla ne maa yafaali llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Yàlla ne nan laa leen di dumaa bu ngeen may sant te gëm ma. Waaw, ñàkk sant nag musiba la. Waaw, ñàkk sant nag musiba la, ndax dina waral mbugal mu dal ci kaw jaam. Waaw, dina waral mbugal mu dal ci kaw jaam. Waaw, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Yàlla nee na képp ku sant, na la leer ne cant gi nga sant de man jëriñu ma dara, dolliwu ma dara, xéewal la goo xamante ne si day ñëwaat ci yow rek, ndax boo ma santee rek ma dolli la. Nit ñi sax am nañu bindoo noonu, am na ñoo xam ne buñ la defalee lu baax boo ko tuddee nga sant leen rek léegi ñu dolli la, wala bu ëllëgee ñu dolli la. Waaw, waaye nag ko xamante ne si du sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dafa naan xëy na kii li ma koy defal gisu ko. Waaw, li ma koy defal gisu ko. Kon mbokk yi, cant gi dafay doon garanti ngir dollil la xéewal yi nga xamante ne si moom la la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di defal. Te kenn ku nekk bëgg nga xéewal yi la Yàlla yi defal mu gën a bari, mu gën a yokku.
Te xéewal yi lu muy gën a bari di gën a yokku, day dem ba day not, day dem ba day ëpp doole li nga xamante ne si mooy naqar yi ngay jànkonteel ci wàllu àdduna. Te ku say xéewal ak say mbégte ak sa jàmm ëpp say naqar, day dem ba naqar yi dootoo ko yëg. Kon saa su nekk nañuy sant Yàlla, sant Yàlla ci ngëm Yàlla gin ko gëm, sant Yàlla ci def kim ñu def ñuy ay jullit, sant Yàlla ci def kim ñu def ñuy ay nit. Beneen nattu boo xamante ne si Yàlla teg nañu ko, ñu sant ko moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala te ñaan ko mu teggi ko. Waaw, ñu sant ko te ñaan ko mu teggi ko, te xam ne li ma waxoon léegi rek, lépp lu nit di jàmbat am na ku ne woon seewa jot ci. Lépp lu nit di jàmbat rek am na ku ne woon seewa jot ci. Kon sant Yàllaa ngi noonu ci kàddu yu tënku yoo xamante ne si bëggoon nañ koo jotal mbokk yi, ñu bàyyi xel ne nan bàyyi xarab bi, nan bàyyi caalit bi, nan bàyyi ñàkk doylu gi, nañuy sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ku Yàlla mag mu tol ne Yàlla, ku mu giñal ne feeg nga may sant ma lay dolli, loolu kay yomb na. Dañuy sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fu nu mënti toll. Mbokk yi, loolu lañ bëggoon a fàttalanteeg yéen ci wàllu sant. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, joxaat leen dig daje suba ak jàmm incha allahu taala ci beneen yóbbalu koor. Lu ci rafet Yàlla, lu ci ñaaw man mii la, maa ngi koy jéggulu, Yàlla din ko jéggulu. Seen mbokkum daara Ibrahima Sow. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.